APR kii PDS yooyu tamit ay coalition.
Jàmm ak njëriñ moom, kuy jàmm ak njëriñ. Ah, jeeg la. Mairie tubaab yoo koy way di jeeg jàmm ak njëriñ. Andi nga sa jàmm, andi nga sa njëriñ, jeeg jàmm.
Léegi coalition yi ci opposition.
Coalition yi daal ñetti coalition la. Am na boo xam ne booy tudde nañ ko coalition Cœur brisé.
Boy ban?
Gaa yee ko tuddee moom.
Bana?
Booy bu Cœur brisé bi.
Ban la?
Bi Cœur brisé bokk.
Nu mu tudd ban?
Waaw, non, bo xam nga ko. Beneen bi ci des nag mooy bi nga xam ne moom mooy coalition malfaiteur. Technicien bi nag boo aayee tey laa koy xam. Coalition bi nga xam ne ay malfaiteur rek ci ne, ñu sàcc ak dindil benn ma xool, ak coalition exil nga xam ne maa WhatsApp bi lañ ko kal di woote, jaar leen fii, jaar leen fii. Ñetti coalition yooyu ñoo fi nekk: Cœur brisé, exil ak coalition malfaiteur. Waaw, sa technicien bi ay doo génnee malfaiteur yi.
Moo bañ bul génnee dara.
Borom nel bu ngand boobu rek nga xam ne ku ñemee yàlla kii. Liste bi mu bokk boobu, liste boobu xoolal ñu ca, waxuma ñëpp nag, waaye ñu ci bari ay malfaiteur lañ.
Yéen xanaa ko ñu ne coalition Showkër.
Ñun daal suñ coalition moom.
Mooy Showkër.
Suñ coalition daal moo xam naa ne ñun amuñu kenn ak problème. Ñun moom, ñun askan wi la ñuy waxal. Xam nga Non, xam nga Pastef ñun naqari wu deret.
ñun yéen moom da ngeen naqari deret de.
Pastef dafa simple. Man yàlla xam nga Cheikh Ibra Fall moo daan wax ne yàlla du fay wax bàyyi jëf, wala ñaq du réer, ñaq du réer borom. Wala mu ne jëf jël boobu sax a gën a lii jëf jël. Cheikh Ibra Fall la ko daan wax. Suñ maam Cheikh bu mu daan wax loolu, maanaam fii nga koy xamee. Ousmane Sonko acte bu mu mës a jël ci politique, askan wee tax mu jël ko, mu neex wala mu naqaree, day gëm ne lii askan wi laa ko war a def, wala bu ma ko defee askan wi lii, moom askan wi lay calculer. Yow tey Thierno Bocoum ak Bougane ak Pape Djibril Fall, lan moo bees ci Khalifa Sall ak PUR ak Déthié Fall bañ nangoo ñëw adhéré wu ci seen seen mouvement? Lan moo bees ci ñoom Khalifa Sall ba Thierno Bocoum di doog a ànd ak ñoom? Lan moo bees ci Khalifa Sall ba Pape Djibril Fall di doog a nangoo ànd ak ñoom? Lan moo bees ci Khalifa Sall ba Bougane di ànd ak moom? Lan moo ci bees lu dul Khalifa Sall àndatut ak Sonko kese? Yow léegi ñoom kon ndekete ñoom bu nit ñi politique, ñoom dañuy xool fu Sonko féete, ñu ne fii, ñu ne fee laay féete. Kon ñoom Sonko la ñuy calculer, Sonko di calculer askan wi. Léegi nag ñaq du réer borom. Sonko askan wi mu doon wut ñu ànd ak moom, askan wi xàmmee nañ ko, topp nañ ko. Ñoom Sonko mi ñu doon rëbbanteel di ko topp, léegi Sonko xam na ni ñoom ay noonam lañ, jeex na. Loolu rek la.
Affaire de noonu la wala Sonko aussi. Moom
Man de gis naa ne jalousie bi metti na ci de.
Ku su mel ni Déthié Fall.
Du ma mën a wax nag noonu, waaye jalousie bi daal bari na
Ku su mel ni Déthié Fall jéem na leeral.
Waaw, non, Déthié sax moom man waxuma ko dara.
Ku su mel ni Déthié Fall jéem na leeral, kon après ngay wax nag.
Man Déthié gaw ma ne noonu Sonko la, gaw ma ko.
Est-ce que nekkul Sonko moo falu?
Waa PUR tamit gaw ma ne noonu Sonko lañ.
Est-ce que nekkul Sonko moo falu?
Wallaahi la Non, sama dëgg nag laay wax, gaw ma ko. Dégg nga, Khalifa Sall tamit gaw ma ne noonu Sonko la, mais man Bart moom gëm naa ne noonu Sonko la, Bart.
Nu mu nekkee noonu Sonko?
Non, Bart xam nga ku la yéene Ku la yéene kaso bañ tëj la kaso, mu yéene la ko, ñi lay bëgg a génne, mu toog directement ci plateau bi di wax ne bu la kenn génne, kooku sa noonu la.
ko dégg nga noonu Sonko. Non, Bart mosul
Ku la maa ko seetaan ca may mun a nur fay saa yi, man même waral du ma ko fàtte. Maa ko xool ca may mun a moo ne ñii ngeen di bëgg a génnee ci kaso bi ñoo jam may mun a nur fay, te bu ngeen leen génnee àdduna dina maanaam Macky Sall na deltu gannaaw ci li muy bëgg a def.
kenn génne Sonko si kaso
Bart moo ko wax. Ku la yéene kaso sab noonu la. Biñ tëjee Sonko, sëñ Moustapha ak waa PUR lu ne def nañ ko pour mu génn. Khalifa boolewuma ko ci, Déthié Fall boolewuma ko ci, Anta boolewuma ko ci, waaye la reste ay nooni Ousmane Sonko lañ. Te Pastef il est temps ñu xàmmee seeni noon. Amadou Ba mooy noonub Sonko bu mag ak Bart. Man maa la ko wax fii tey. Amadou Ba, képp koo gis muy mu fidèle ci bañ Sonko, bañ ko wér, boo ko dàqee kër Amadou Ba lay ñibbi. Bankal sa baaraam Yirim, Moustapha Diakhaté, Madiambal, Maam Góor Jasaaka, Cheikh Omar Anne, Mamadou Ibra Kane, bam yegg amul benn ku bañ Sonko, mbañeel Sonko yu mitti yooyu.
Pour lan ku adversaire Sonko rek ngeen bañ Sonko?
Koo ci dàq koo ci Bañ laa wax, bañ.
Lan moo tax taxaw jàkkaarloo Sonko rek ngeen noonu ma.
Waaye ku la yéene dee Moustapha Diakhaté Moustapha Diakhaté, Sonko nekkul ci crèche de la fin mu ne nañ ko bàyyi mu dee. Man de damaa jàpp ni nit bu la yéenee dee wala mu yéene la kaso, sab noonu la. Man de ku ma yéene dee ma def la noonu, ku ma yéene kaso ma def la noonu.
Waaw, te Sonko ñooñu ko yéene dee, yéene ko kaso, koo ci dàq tey mu ñibbi kër Amadou Ba. Te xoolal Sonko ak Macky Sall yàgg na noo xeex, mais bi Amadou Ba duggee ci gouvernement, li naqari Sonko dëgg foofu la xewe. Ci lañ ko dóor, ci lañ toj otoom, ci lañ tas parteem, ci la appel yi, maanaam plainte yi tegaloo ci kawam, atte yi tegaloo, justice bi xabtalu ci kawam, ci lañ ko yóbbu kaso. Ba Macky Sall bëggee bàyyi Sonko mu génn kaso, daa dàq Amadou Ba ca àll ba doo ko mën a génne Sonko. Kon dëgg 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 sax, booy seet lu Macky Sall bañ Sonko, Amadou Ba ko gën a bañ fopp. Te li ma wax nii preuve bu leer nañ laa wax, ay wolof.
Ak ñoom ñaar fi nu jaar impôt.
Waaye yow loolu da cee am.
Ba ñu naan sa booyam la woon ak yooyu noonu.
Waaw.
Ba ñu naan sax am na su loo xam sa mbirum famille la, loo xam dem na ba seq.
Waaw, d'accord, waaye teewul bañ na ko de. Te li ma wax nii daa leer nañ. Nit bu fekkee ku la bañ moom, ku la bañ rek këram lay ñibbi, kooku dalaa bañ. Bu la ko waxee, bu la ko waxut, bañ na la. Kooku maa la ko wax.
Xeexu Ndakaaru bi dina métti de.
Acca, ñun pare nañ.
Comme mooy nekk.